Tafa Gueye nag, liñ koy tudd ci yu mel nii mi ngi bëgg a bari. Xaw ma ndax am na ak amul nag, loolu ab jàngat la. Boo seetloo problème baak Yékini ba muy xuloog Bécaye, laaxoon na ci Moustapha Gueye ba ni ñi takk rajo yi ci la bokk. Ndax engagement wu Moustapha Gueye la ci ni muy doxee ci ak ni muy pronostiqué làmb ji la, wala ndax aw doxinam nga jàpp ni moo koy teg lii?
Waaw, sooy bi wax dëgg Yàlla, man moom làmb ji Yàlla daa def ne li ma ci xam bëriwul, bañ na ko ba bëri bi sax seetaanu ma, parce que man du ma seetaani fu ñuy dóoree, xam nga ni Modou Lo def.
Seetaan ko kat ma jigéen bu fi nekk.
Wallaay lazim seetaanu ma.
Seetaanoo làmb ji?
Wallaahi ba léegi nii gisuma.
Ba léegi gisoo siit?
Wallaahi gisuma ko, wallaahi.
Ah, kon léegi loo ciy wax kon léegi?
Non, dama ne moom laa lay bëgg a expliquer nii ne la man je suis trop sensible ba du ma bëgg gis yenn yii nii. Xam nga dóori ma ko yuñ ko dóor ba ma dégg ko ma nga naan ay 24 coups unité 1 ba 26. Vraiment métti na, mais bon, gars yi li ñuy def la ñu war a bàyyi. Xam nga souvent soo déggee ñu ne Eumeu Sène bëgg na jëlaat Couronne bi, Boy Niang bëgg na moom tamit jël ko, te ñoom ñëpp ñoo bokk Pikine.
couronne.
Parfois nit yi ku nekk sa interprétation bi nga siy def, ay supporteru Ama mën nañu pare ñu mer frustré wu ne ñoom ñoo xeex, parce que lu ñuy wax rek, Olof Ndiaye dafay wax souvent sama boppam la gënal du bañ naa la. Kee mu ngi bëgg a jëlaat, kii moom it bëgg na jot, ki doon bëree moom it dafa demoon pour jëli. Donc nit yi ñoom ñooy am seeni interprétation yoo xamante ne nii doo comprendre, te loolu aussi dañ ko war a génne ci mbir yi, parce que bu fekkoon ne kii mi ngi wax ay téere wala ay kii moom mooy daan nit. Gis nañ keroog ne dégg naa ne Eumeu Sène dafa ñëw si làmb ji sans pour autant mu takk benn téere bu mu doon Modou Lo waa takk benn téere bu mu doonoon takk. Yooyu ci jëmmi boppam nañ ko bàyyi, te yi ngay wax nii di jël nit di ko tuumaal, après keneen ku nga xamante ne ni soppeewam la, bu déggee ku mel ni man comprendre wul, mën na mere Moustapha Gueye, te amaan na liñ ko ci waxal lépp moom du moom. Ku ñu tuddee boo ñëwee da ngaa war rafetal, moom moo ko fa taxoon a jóg, parce que bis bi dafa rëy, mënoon nañ ko tuddee keneen ku dul moom. Kon donc jàpp naa ni ñëwul woon pour di yàq wala muy saboter sooy boobu.
D'accord.
Voilà.